Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Xamsatu Mbakke, di ñaanal Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Siidi Mbakke, suñu borom defal leen seen bëgg ci barkeb Sëriñ Tuuba ak mboolem seen rakk yépp. Ginnaaw loolu nag, may jot li kàddu Sëriñ Xamsatu Mbakke, yéen ñi nga xam yéen ak njabootam te noo ngi ci biir. Mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm ci liggéey bi ñu weesu ci Darou Salaam ji. Waaye nag di leen soññ nag ci liggéey jumaa ji yi nga xam ni sëriñ bi dajee joxe ndigal Sëriñ Muntaxa te Sëriñ Siidi soññ loo ko Sëriñ Moustapha. Mu mel nag day ñaari ndigal. Ndigal loolu bàyyi ko ci Sëriñ Muntaxa jëm ci jumaa ji, sëriñ bi mi ngi leen ci soññ, waaye mi ngi leen soññ it ci noonu ko Sëriñ Moustapha soññee, wax ne bu ci kenn barkeelu, ku ci ne na nga ci def la nga mën ak loo mënul. Mi ngi leen ci soññ bu baax a baax, di leen xamal it ni Sëriñ Abdou Lahad kat dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa ku ko defal la nga man mu defal la loo mënul, ku ko defal loo mënul mu defal la lu la jomb. Te wóor na leen ni sëriñ bi defal nañu lu nu man, defal nañu lu nu mënul, defal nañu lu nu jomb. Kon nag nañ ci ànd ak suñu pas-pas, ànd ci ak suñu jom, ànd ci ak suñu yéene. Te it sëriñ bi mi ngi leen xamal ni yaar kenn mënu ko li jéggalu suñu borom, ku ne aajo woon ko te kenn mënu koo ñàkk, te mi ngi ci liggéey bi, ndax Sëriñ Tuubaa moo ñaan suñu borom jéggal ñu tabax tabaxam bi ba mu kawe, ñaanal ba mu yëkk, ñaanal ñu joxe woon digal, waaye ñaan it ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, dimbali woon na muy ci lii ñu woote jii nii. Kon mi ngi leen ci soññ bu baax a baax, te di leen xamal ni addiya lii sëriñ bi diggee dafa rëy lool, ndax wax na ne addiya dina xacc murid bi jëme ko ci texe, addiya dina kawel ay daraj, ay maxaamaam. Wax na ne addiya dina bari alalam, dana guddal aw fanam, dana tax nit ñi sopp ko, dina tax mu jiitu ak maasam, dina tax du gis malaaka yi laaj ci bàmmeel, dina tax dee su ko fitnaal ci bàmmeel, dana tax dee su ko xisaab ëllëg, dana gaawal jéggi siraat, dana tax mu teel a tàbbi àjjana. Kon ak yeneen ak yeneen yoo xam ni sëriñ bi wax na ni xalima mënu ko bind, làmmiñ mënu koo tudd. Sëriñ Saliou Mbàkke waxoon ni Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci njariñi àddiya, kon des na yeneen, di bari lu néew, di barkeel lu bari, di def fu dara néewul. Kon nag yii war naa tax ñu góorgóorlu, sëñ bi war naa tax ñu góorgóorlu suñu kem kàttan, ndax ñu dee ci ak moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, soññeeb sëriñ bii kat maa nga ci biir ak mboolem lu ma jaboote. Kon noo ngi leen soññi ñu am ci pas-pas, ànd ci ak jom, ànd ci ak yéene, ba sëñ bi am na mu bëgg. Bu amee la mu bëgg, nu am la mu bëgg. Yal nañu ci Yàlla dimbali nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi mi ngi ñaan képp koo xam ni jëf nga ci ak noo ci mën a jëfe, nga day ci ngërëmu sëriñ bi ak tawfeex ak ndimbalam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.